Naka coono?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Yan nouvelle ngeen am ci seen doom actuellement yi nga xamante ne actuellement ñoom lañ téye fële ci Maroc ci final bu doxoon diggante Sénégal ak Maroc?
Xanaa jaaxle rek ak jàq ak fanaanoo njàqare ak fanaanoo xol bu jeex ak ñun ñu nekk ci dëkk bi fii. Ku jur doom rek fu mu ne jaaxle nga, sonn nga te doon nelaw, ndax ñun ñu meloon ak suñuy doom, ñun xamuñu fenn, dàngu gi rek lañu xam ak suñu njaboot ak suñu équipe dong moo ñu ñor, leneen ñoruñu. Yàlla def na nag boole ñu ci li nga xam ne mooy ñi di dem ak a ñëw, Yàlla ñu ci boole. Ñuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi, di tàllal suñuy ñaan Yàlla, di wax ne natt bi Yàlla teg suñu kaw, Yàlla na ko teggeek jàmm ak salaam. Ah, ñuy am nouvelle ñu ci jàmm, waaye xam nga ni nga xëy rek yendoo ak sa doom suba ba ngoon rek mu jàngi, dangay xalaat ci lan la ne. Nga xëy yendoo ak sa doom mu liggéey suba ba ngoon, dangay xalaat ci lan la ne. Waxuma laa nga toog 4 weer yoo xam ne gisoo say doom, déggante woon ñoom, xamoo si lu ñu ne. Toujours ñu ngi la naan ñu ngi ci jàmm, yaa ngi dund ne ñu ngi ci jàmm. Li ma la wax rek, Yàlla muy tege natt, Yàlla nañ tegg natt bi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Boo leen déggante ak ñoom téléphone, yaa lan yan message la leen yónnee ak lan leen di wax ci seen condition yi nga xam ne actuellement moom lañ nekkee foofu noonu?
Ña fa nekk ñooy oote ne ñu ngi ci jàmm, nee nañ xaw ma ñu ngi gisee ñoom, xaw ma gisee ñoom, waaye toujours ñu ngi ci jàmm lañ lay wax. Kon bu ñu la nee ñu ngi ci jàmm te bokk ak ñoom ndey ak baay, mënoo dindi jàmm jooju. Waaye daal ñun nelawatuñu guddi, nelawatuñu bëccëg. Toujours booy dox sax dangay sant na yow yaa ngi dox wala dara. Ba man may wax ak yow biig ba léegi mënuma tëdd si lal. Buñ ne projet bee ngi waaj a ñëw, sama lépp day tukki, sama lépp day tukki. Ma jaaxle nag, nekk si njàqare, ndax loo xamul xamoo ko. Te ñun ambiance rek lañu xam, foo ak rek lañu xam. Ba ñu fekkee suñuy doom, ñun ñëpp benn la, ñii yaay booy la ñuy wax, ñi di wax bàjjen. Yàlla mi ñu teg natt bi nag, yal na ko teggi la ma la waxoon, ndax jàppewuñ leen si loo xam ne mandité la wala sàcc la wala luñ lay agressé la wala loo waxul dëgg la. Dimbali nit ñi rek a taxoon ak football bi ak bañ drapeau bi laal suuf moo leen jaral lii yëpp. Ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk boog ci kaw a kaw te man si dara te drapeau bi tax ñu nekk Sénégal tax ñuy jóg, yal nañ si Yàlla jàppale ñu, taxaw ñu si ba li ñu doon xëccoo ñëw si ñun.
Démb verdict bi génn na, am na ci ñoo xamante ni ñu waroon tëdd 3 mois, daanaka samedi la ñuy génn. Am na ko waroon tëdd 6 mois, léegi peine bi yóbbu nañ ko un an. Verdict bi nga xamante ni moom moo génn démb, ban jàngat nga ñu mën a def ak bu fekkee da nga am loo xamante ni da nga koy envoyé les autorités étatiques, message boo xamante ni da nga koy envoyé les autorités étatiques, lan lay doon?
Waaye Yàlla moo def lii rek, ñu war a tëdd 3 mois, yal na Yàlla def ñu ñëw jàmm. Kooku ñu la naan 6 mois la waroon tëdd, du rey sax mbóot, du dóor sax melentaan. Billaahi, li ko yëkkati woon mooy def ni ay loxoom pour jàmm ñëw, ñu jàpp ko. Keneen ki li ko yëkkati mbaxanaam moo wat, mu koy far ñu téye ko. Ñi si des bañ ñu néewal nit ñi doole, ndax gis nga xale mu naan drapeau bi du cuub, drapeau bi du cuub. Kon yal nañu Yàlla jàppale, Yàlla taxawuñ bu ñu ñëwaat fi bañ mën leen a teeru, def ak ñoom ni ñu nekkee woon. Yàlla bu leen dara jot tamit foofu, Yàlla bu ñu gis dara lu mejj si ñoom. Yàlla baax na, at yàggul. Yàlla mi ñu teg li, yal na ko tegg ak jàmm ak salaam.
Ban message ngay yónnee le président de la République di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour bu mënee am ay tànk jéego yoo xamante ni dina ko def diggante état ak état pour def ko?
Jomaay, Jomaay nga wax. Ñu ngi ñaan di tàll rek comme Jomaay, ñoom yow drapeau bee la fi teg, te ñoom ñuy pexe lu tax drapeau bi di laal suuf, pour ñu naan balaa drapeau Sénégal di laal suuf. Kon niñ ko bañee, yow war nga mën a jóg si loolu, def tak tak pour ñu ñëwaat si suñu réew, parce que li si des yéen rek lañu tàllal loxo, yéen a si des. Yaakaar naa ne ba tax na changement yooyu ñu ngi bëgg ngeen loo leen si mën ak loo leen si xam rek ngeen dimbali ñu si daal.
Ñooy
Fi la ëppee.
Da ngay.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka ngeen dundee démb verdict bi nga xamante ni moom moo génn démb?
Wax dëgg Yàlla, ah, ginnaaw bu ma la fayee, sant Yàlla bu baax a baax. Bu fekkee pour te dire vrai, ñun ba léegi li ñu bëgg amaguñ ko. Ba léegi nii li ñu gis démb sax doy ñu. Pour ñun démb maanaam fa la waroon jeexee, loolu la ñu foogoon. Dañu yaakaar ne démb ñu àttee rek dafa war a jeex, parce que maanaam gisuma lu jar booy boobu la ñu téye leen fi.
Parce que boo Marocains yi amuñu benn preuve boo xamante ni mën nañ koy teg loxo ñi nga xamante ni moom mooy supporter. Du preuve vidéo, du preuve image, parce que nanguñu koo teg ci table. Au début loolu lañ doon wax ne ñoom am nañ ay preuve vidéo ak image, mais ba léegi, d'après maître Kabou, ñoom nangu ñoo wane image yi nga xamante ni moom la ñuy jiiñ supporter Sénégal yi nga xamante ni actuellement ñoo nekk foofu.
Normalement li nga wax dëgg la, parce que normalement man pour man boobu booy bu ñu leen bàyyee Maroc dañu leen war a topp si logique yoon. Marocain yi bu ñu bàyyee booy Sénégalais, autorité Sénégal dañu war a topp marocain yi. Maanaam nit ki boo ko jàppee da nga war a am nit ki boo koy jàpp, maanaam da nga koy jàpp si loo xamante ne sax lu ko jar la. Mais mësuma gis si histoire football ni ñu jàppee booy ñu jàppee ko maanaam ay supporters. Moo jaaxal ñëpp, surtout peine bi moo jaaxal ñëpp. Yow kooku ñi rey ñu nit, sànni ñu, defuñu lenn lu dul loo xamante ne défendre seen peuple, défendre seen nation, défendre seen couleur. Donc gëm naa ne injustice dafa ne dafa am. Gëm naa ne aussi Maroc dañoo maanaam dañu jàppale xeen, parce que boo seetaanee, man maa ngi fa woon, boo seetaanee Maroc ñoom dañu daan wax ne Sénégal ak Maroc ñooy dem final, mais tous les moyens sont bons pour ñu gagner leen. Ñoom loolu la ñu doon wax, parce que ñoom xam nañ ne Sénégal day dem final. Léegi ñoom psychologiquement nee nañ Sénégal bu demee, même Sénégal bu demee final, ñoom bay wax sañu sàcc. Donc ñoom loolu tegoon nañ ko ba pare nag. Yàlla dafa ñëw, xam nga, Dieu, l'homme pose, Dieu dispose. Yàlla dafa ñëw. Yàlla lu mu ñëwee mooy maanaam seeni pexe ak pexe ñeneen ak ñeneen, Yàlla daf ko nanguwul. Jour boobu Yàlla moo ànd ak Sénégal. Maa ngi dégg nag président CAF dafa ñëw pour match amical diggante Sénégal ak Maroc. 10 match Sénégal day dóor Maroc, 10 match, parce que loolu la Yàlla dogal. Ñoo leen ëpp jour, ëpp leen staff, ëpp leen lépp. Man li ma gën a naqari nag mooy ñi nga xamante ñoo àndoon fii si Maroc, maanaam ba léegi Sénégal la ñu mënatuñu, mënaguñu feete suñu victoire. Te victoire bi niñ ko gañee dafa baax, dafa neex, dafa diiñ. Ñu waroon kaa célébrer, mais mënuñu kaa célébrer ndax suñu ay mbokk, suñu ay frère, suñu ay mag, suñu ay maanaam ku ma ni Kora ñoo bokkoon benn chambre. Ma xam ko bu baax. Kora wérul de, ni nga ko gisee noonu wérul, wérul. Man ak moom ñoo bokkoon benn chambre. La imagine kooku nga suñu koso yi koo fi téye, yow sa mbokk day am problème, rawatina mbokk kaso bi nga xamante ne xamoo booy si benn condition la ne. Même bu fekkoon dañ leen climatiser seen, maanaam seen kaso yi dafa nekk en clim, maanaam clim lañ des neexul. Ñu gisee moo ñu gënal. Bu ñu sañoon gis suñu ay frères, wax dëgg Yàlla, au moins sax ñu savourer li nga xamante ne mooy suñu victoire. Man nag maa ngi tudd Ousseynou, di président commission marketing et communication bu ASC Lebougui.
Ñoo ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Da ngay.
Sant Yàlla baax.
Actuellement ñu ngi ci li nga xamante ni moom mooy prolongation finale bi nga xamante ni moom moo amoon fële ci Maroc. Suñu doomi réew mi, suñu supporters yi nga xamante ni actuellement ñi téye leen en otage ba léegi bàyyiwuñ leen. Démb moo newoon procès bi. Lan lañ mën a, naka ngeen yëgee li nga xamante ni mooy procès bi démb bi ak yenn enseignement ngeen ciy tiré?
Bon, d'abord ñu ngi leen di nuyu yéen waa 7TV di Sénégal 7 ah. Waaw, ñu ngi leen di leen ziar wér, di leen remercier aussi si opportunité bi ngeen ñu may nii pour ñu mën a exprimer par rapport ak situation bi nga xamante ne xew na si 18 supporters yi ñu téye fële sa Maroc. Donc comme yeneen sentence rek niñ ko doon bàyyee xel, noonu lañ bàyyee xel bi, parce que soo xoolee ñun depuis bi ñu leen téye si Maroc, au niveau de l'ASC Lebougui dañu teg benn, dañu mettre en place benn comité de crise boo xamante ne moom mooy gérer lépp loo xamante moo jëm si détention 18 supporters yi. Donc loolooy wane ne aussi ñu ngi ko doon suivre de pas à pas, chaque instant ñuy xam naka lay demee ba instant T bi ñu xamee verdict bi si lañ ko amee. Li ko waral nag mooy ñu dafa am benn personne boo xamante ne dafa am ku mu bokkal ndey ak baay, koo xamante ne c'est membre la aussi si comité directeur ASC Lebougui, di suñu secrétaire général adjoint Alpha El Hadji Alpha Niass. Moom la ñu envoyé foofu. Donc lépp lu fa xam à l'instant T, moom dañu koy informer. Donc noonu la ñuy dundee mbir.
Ngeen benn représentant bu nekk ak supporters yi foofu noonu.
Waaw, mooy ni ma la wax rek, suñu secrétaire général adjoint Moom la ñu envoyé foofu. D'ailleurs moom sax si délégation bi demoon si CAN bi si la bokkoon. Bon, bi ñu demee nag ba affaire yi commencé lënt, information di jaar fii à gauche à droite, xamuñu nu mu ñuy nduróol, mu am ay incohérences yu bari. Sey ne pourquoi pas ñu envoyé ko. Si lañ ko daggalee ticket, envoyé ko, jël ko en charge. Xam nga, jusqu'à présent nii mu ngi foofu, moom moo ñu joxe toutes les informations que nous avons besoin, moom moo ñu koy jox quoi.
Information lañ mujjee jox démb si procès bu démb?
Bon, xanaa bon, résultat bi, ah, résultat bi, verdict bi loolu la ñu mujjee jox démb. Te aussi bon, moom si gis-gisam, li ñu dese mooy une demande de grâce royale wala soit ñu jéem a xool nu ñu leen di expatrier, ñu ñëw fii purger seen peine fii. Loolu la ñu mujjee jox comme information boobu récent. Te aussi xamal nañ ne aussi gars yi dañu maintenir aat même peine yi nga xamante ne moom lañ leen joxoon, ñi ñu tëjoon 3 mois. D'ailleurs ñoom, avocat bi sax mu ngi koy wax samedi incha Allah dinañ génn. Bon, le reste dañuy continuer purger seen peine mi nga xam ne moom lañ leen dóor quoi.
Am na koo xamante ne 6 mois la woon, mais peine am actuellement un an lay toog.
Wax ah bon, verdict bi mu njëkkee génn, information bi ñu amoon que ne am na koo xamante ne muy Tidiane Niass, dañu woon si 6 mois la waroon tëdd. Mais une journée après si la ñu xam ne non seulement un an la am, mais aussi somme bi nga xamante ne moom lañ koy amandé woon aussi dafay yokk. Donc ñoom ñëpp dañuy jàpp ne un an la ñu am d'emprisonnement ferme. Aussi ku si nekk am nga amende 5000 dirham aussi, voilà.
Léegi buñ sukkandikoo si li nga xamante ne moom la avocat wax si ba procès bi jàllee, mi ngi wax ni ñoom Marocains yi ba léegi amuñu preuve yi nga xamante ne moom lañ jàppee suñu supporters yi.
Non, Marocains yi, bon, peut-être su fekkee ne ñoom li ñu mën a tuddee preuve mooy peut-être supporters yi waaj nañ, am na bagarre. Ñoom si loolu la ñuy mën a tënku pour mën a wax, pour mën a gàkkal suñu der, pour mën a aussi yokk charge yi si suñu ay supporters. Mais ñëpp xam nañ ne loolu am na lu ko indi. Su fekkee ñoom dañ ne histoire dafa xam am ne xeex dafa am, bon, xeex ñu ñëpp xam nañ ne xeex ñaari parti koy def, du benn parti koy def. Donc yow mënoo téye benn parti bi rek, bon, bëgg leen juger, ana beneen parti bi? Donc loolu mooy wane ne am na injustice totale boo xamante ne am na si mbir mi. Donc dañuy jàpp ne ñoom dañu bëgg a téye suñu ay supporters juste pour téye leen, parce que soo xoolee li koy firndeel sax mooy bi nga xamante ne verdict bi jàll na ba poursuite yëpp tegu sur place, ñu door leen ku si nekk un an, ñii jeneen ñi si ñeneen ñi si des ñu door leen seen ay peine. Bon, foofu noonu yaakaaroon nañ benn demande dugaloon doon, je pense que état bi dugaloon na benn demande de grâce royale. Ñu yaakaar ne dinañ leen gracier si Korité gi. Mais malheureusement bi affaire bi jegeñee si la ñu gisee ne Marocain yi def nañ appel, parquet marocain bi def na appel. Bi mu defee appel aussi, si ay wax aussi nee nañu ne appel boobu noonu dépassé woon na délai yi. Bien vrai que ne après sax am na ñu démentir loolu ne à tout moment mën nañ def appel, mais malheureusement noonu la demee. Malheureusement appel bi dugal nañ ko. Bi ñu dugalee appel bi aussi, bon, c'était juste pour caler li nga xamante mooy demande royale bi, demande de grâce bi. Bon, malheureusement nag dossier bu nekk en cours de justice mënoo si gracier nit. Bon, après ñun loolu lañu comprendre. Après bi mbir mi jàll, bi mu ñëwaatee aussi, soo xoolee même peine nañ leen dooraat. Donc dañu jàpp ne ñoom juste dañ dugaloon appel boobu pour éviter roi bi gracier ñi nga xam ne mooy Sénégalais.
Loolu ban taxawaay la ci suñu autorité étatique yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk football Sénégal, ban taxawaay la ci war a am?
Bon, suñu autorité étatique bi, bon, en fait au niveau du ministère des sports moom, bon, en fait su fekkee dañuy wax dëgg rek, xamuñu la lañ si liggéey, mais gisuñu seen liggéey aussi. Ku mel ni état du Sénégal, souvent état agit en sourdine. Peut-être mën nañ jàpp ne mu ngi def, mais aussi ñun gisuñu ko. Mais par contre nag, bon, lu mel ni fédération aussi, ñun gis nañ ne moom jël na en charge ki nga xamante mooy maître Kabou. Te aussi bi ñu tënkoo ñoom si ay waxtaan, xamal nañu ne y a un pool d'avocat bu nga xamante moo nekk si ginnaaw maître Kabou.
Donc certes Kabou rek lañ doon gis, mais ñoom loolu la ñu.
Est-ce que am na pôle d'avocat bu nekk ci ginnaaw maître Kabou? Parce que maître Kabou rek lay gis.
Bon, effectivement, bon, maître Kabou rek lañ doon gis. D'ailleurs si première audience bi nga xamante ne moom assisté na ko, parce que première audience bi nga xamante ne détenu yi taxaw nañ ko, bon, amul woon avocat bu leen assisté woon. Seulement que ne avocat bi nga xamante moo doon assisté le franco algérien, kooku rek a fa newoon. Donc ñoom, premier jour bi ñu leen di entendre, ñu maître Kabou amuñu woon assistance juridique. Bon, si deuxième séance bi si la maître Kabou soog a ñëwee. Bi mu ñëwee aussi, dénoncé na ne que dañ ko doon empêché pour mu gis ay clients ma, tout ça. Bon, mais bon, dañuy rester si bonne foi rek que ni bon, li muy wax peut-être am na. Gis nañ ne aussi beneen ba stop bi ñu leen di condamné aussi, amoon na ku ko doon assisté, benn avocate marocaine assisté woon na ko. Donc ñaar la ñu woon. Mais démb aussi si kii bi, si audience bi, y avait trois Marocains ak maître Kabou, donc quatre la ñu woon. Donc à partir de là mën nañ gëm ne am na pool avocat bu ne si ginnaaw, parce que su fekkee dem nañ ba améliorer loolu, nekk fa quatre avocats, donc dañuy jëm yaakaar ne dernièrement, bon, ils ont retenu la leçon que ne dafa war a am benn pool d'avocat bu war a nekk si ginnaaw 18 supporters.
En tant que président de l'ASC Lebougui, lan ngeen di xaar ci ñi nga xamante ne moom mooy suñu joueurs internationaux yi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo taxoon suñu supporters yi doon leen fële ci Maroc?
En tant que trésorier général de l'ASC Lebougui, bon, ñi xaar ñi nga xamante mooy état, parce que actuellement nii, bon, ñun amoon nañ ñu ñu doon interpellé si mbir mi, lu mel ni fédération, ministère, xam nga, ministère des Affaires étrangères aussi. Ñooñu ñëpp doon nañ leen interpellé, bëggoon xam naka la ñuy mën a taxawoo si mbir. Mais actuellement nii, fi ñu toll nii, suñu interlocuteur direct, c'est le président de la République, parce que yooyu yëpp dépassé nañ ko. Fi ñu toll nii, mbirum diplomatie sénégalaise moo des fi ñu toll nii. Donc fi ñu ñëw, suñu interlocuteur direct, ça sera le président de la République. Bon, xam naa ne certainement dinañ ko bind aussi, mais à travers Sénégal 7. Su fekkee ne dina ko suivre, je pense que ne dina am retour par rapport ak télé bi, parce que Sénégal 7, bon, ñëpp a koy suivre si internet bi. Donc dañuy am yaakaar ne dina si jot. Donc ñun li ñu yitteel dëgg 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 mooy actuellement ni fa des ñaar rek la, ñaari option moo fa des: mooy soit ñu def benn demande de grâce royale, ñu gracier leen, soit ñu fexe nu ñu leen indee, ñu continuer seen peine fii Sénégal. Xanaa ñaareel moo des, te suñu amul lu ñu gënal sax mooy ñu defal leen grâce, su ko defee du ñu ñëwaat fii di purger encore seen peine. Donc loolu la ñuy ñaan le président de la République na def déplacement, dem gis directement le roi pour exprimer li nga xamante ne mooy souhait Sénégalais yëpp, mooy fexe ñu libérer les détenus quoi.
Waaw, mbetteel lañ ci am, parce que xalaatewuñu woon foofu. Ñun xalaatoon nañ ne ñoom bu ñu nee dañ def appel, ñun dañ doon rafet njort ne mooy nu ñu def pour libérer Sénégalais yi. Mais biñ ko déggee nag, ñu am si mbetteel boo xam ne ñun ñëpp waaru, ñun ñëpp waaru, parce que xaaruñu woon foofu. Mais ak ni mu demee nag, bon, mbetteel bi luñ koy am am yëpp, terewul dañ ci ànd ak dal, parce que comme yaakaar tas na, dañuy jéem a xoolaat beneen yoon bu ñu war a mën a jaar pour li ñu bëgg ñu am ko.
Waaw, ban yoon nga jàpp ni bu fa jaay waa ASC Lebougui ak waa Douzième Gaïndé jaaree dinañ mën a am luñ bëgg?
Waaw, jaar-jaar bi may sàkku daal mooy ñëpp ñu booloo, ñu booloo nekk benn, parce que bu ñu booloo nekk benn rek, xalaat nekk benn, peut-être dinañ mën a am force. Force nag du kii day jaar gauche wala kii jaar droite, muy état, fédération, Douzième Gaïndé, Lion Rouge et Allez Casa, ñu boole seen doole, ñu mën a am force bi ñu soxla.
Est-ce que jàpp ne supporter actuellement dinañ ko defee otage, parce que Marocains yi mën nañ ne coupe bi nga xamante ne actuellement moom moo ñëw Sénégal, moom lañ bëgg a remplacer supporter?
Ah, mais loolu am na pare. Ñoom wane nañ, wax nañu, wane nañ. Ñun kay ñooy doxee suñuy xalaat yi bopp nii rek, mais lii ñu wane, ñun xam nañ ko, adduna bi xam nañ ne coupe bi mooy seen problème. Mais Yàlla li muy dogal, dogal na ko démb, tey doog a ñëw. Dañu nangu dogalu Yàlla, parce que pour nga gagné ko, pour man si terrain bi la, mais hors terrain mënoo si gagné coupe.
Bu ñu sukkandikoo démb si li nga xamante ni moom la kàddu yi avocat bi yëkkati, avocat bi maître Kabo mi ngi wax ni actuellement ñoom amuñu benn preuve yoo xamante ni mën nañ cee téye li nga xamante ni moom mooy supporters yi.
Ak vidéo ak image yi ñu doon wax ba léegi nangu ñu koo génne, nangu ñu koo teg ci table.
Effectivement, man déglu naa ko, déglu naa avocat bi li mu wax. Mu ne ñoom dañu waxoon dañoo yor ay photo, ñu laaj leen, génnuñu photo. Ñu ne même Sénégal dafa def plainte, ñu laaj leen, génnuñu ko. Kon ñoom bëgg nañ leneen. Léegi loolu ñu bëgg, il faut que ñu wax ko. Bu ñu ko waxee, sénégalais yi mën a xam exact fi ñu jëm ak ñoom. Mais bu ñu waxul, yow doo mën a xam. Parce que pour man, même maître Kabou boobu dafa wéet foofu, parce que yaakaar naa ne lu fukk mën moo dàq lu kenn mën. Man jàpp naa ne état Sénégal bu ñu créé woon benn pôle d'avocat mooy ëpp sens. Mais benn avocat, bon, pour ñu leurrer que day yomb, day yomb quoi.
Ban message ngay lancé ki nga xamante ne moom mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour mu mën a dox ay tànk jéego pour suñ supporter yi?
Waaw, loolu aussi dañ si dolli santaat Yàlla, ndax lu toll ni président war na jël ay responsabilités. Lii du beneen côté, affaire état la. État bu ñu koy wax, président la. Président bi jël ay responsabilités am, xool ñi mu war a mën a waxal. Bu jaree ñu dem si xalif général des Tidianes, ñooñu aussi ay poumon lañ si diggante ñaari réew yi. Ñu xool nan la ñu def pour mën a am doole bi ñu soxla dëgg dëgg dëgg. Président bu si jógee rek, incha Allah, li ñu bëgg mën nañ ko si kàttanu Yàlla. Loolu daal mooy message bi may lancé. Président na fexe dem fii mu war a dem, toog ak ñi mu war a toogal, ñu xalaat nan la ñuy jógee pour ñu mën a am ndam.